dalal xelu boobu ba léegi, démb ba tey ñu ma naan porter plainte. Ma bëgg dalal seen xel. Dëgg la, dafa def menace de mort direct, waaye yéen war ngeen xam ne Aïssatou Diop Fall du dof boo xam ne di nga toog di wax ko yenn wax yi te deful dara. Bu ngeen gisee réagir ma naan ko te dama am réaction bu am solo. Dama ko ne naanal ndox mu sedd, wax la communication la, parce que lii mooy li xew Sénégal léegi, te moom dafa illustré la ma doon wax ci homo pastefensis. Dama doon moom Ibrahima Sall daf maa defaral sama communication, ndax la ma doon wax ne Ousmane ñooñ la dajale ci parteem Pastel, damaa daaneel Ibrahima Sall ñëw won ko en direct Sénégalais yi. Mooy violence, mooy intolérance, mooy arrogance, mooy bew, mooy lépp, mooy lé xee, voilà, bu rëy.
Aigri, aigri.
Aigri. Waaye léegi loolu ma Yàlla defaral, man may wax pareegu ma, moom mu ñoo may bii. Te xam nga boobu li ca neex mooy ni mu nee daf may dañ may dóor bal ma daanu. Bu doon góor xam nga du ko wax. Dafa gis may femme mu ñeme ma, gis na ki dafa oyof mu ñeme ma. Xam nga bu doon moromu góoram du ko wax. Léegi nag foofu Yàlla suturaal ma, ndax man xam nga borom yëf laa, sama yëf yi contrôlé wu ma ko. Foofu bu fekkonte ne benn façon laa bu doon yeneen jamono, kon mun naa fa mayee sama bopp noo xamante ni tey jii ni ko nit ñi di xalabee, man la ñuy xalabee. Ndax nag man wax dëgg fa Yàlla, sama 99% góor la, 1% de femme laa yor. Waaye moom dama kaa mujjee yërëm, moo tax ma bëgg a dalal seen xel. Moom mi damaa jàpp ne guddi yi ñu toll man maa ko man moom man maa ko war a yërëm, parce que xam naa ni démb nelawut, xam naa ni ay mbokkam rus nañ. Am na ñu bokk Pastef ñoo xam ne ni ay kilifa yu mag yoo xam ne dañ maa woo di ma jéggalu ci comportement wu Pastel mii, Pastel Ibrahima Sall mii. Waaye léegi loolu ku mu doyul daa dootu la doy. Ba pare man ci ay guerre yu mag laay du man guerre moo ma yëngal, pas bataille. Man nitu guerre laa, pas bataille. Fas su ma yéene porte ko plainte, xalaatuma ko. Au contraire, dañoo pare sama ko bëggoon nuyu, mu mer dem tuuti mag daanu.
Non, moom nuyu ko.
Nuyu.
Moom dafa pare rek daw.
Dafa pare daw. Loolu tamit moo Dina émission bi amul tàggatoo, dafa pare rek daw.
Man mosuma gis loolu man.
Maa ngi naan waa yow Pastel, Pastel, xool, maa ngi naan yow Ibrahima Ibu, xool génn naa, man maa ko doon wër.
Man c'est du n'importe
Maa ngi ko doon wër pour nuyu ko ak tamit pour waxtaan ak moom, mais gisatoo, dafa génn disparaître. Te nag mastodonte la kii, 250 kilos lay peese.
Waaw.
Waaye jéeg bu ndaw bii, une pauvre femme sans défense, maa yëngal Pastel nii bii ndam nag. Wax dëgg fa Yàlla, duma ko yàq ay plainte yu ñàkk fayda. Man duma dem ku ma fekk may plainte ki lan la may wax, te man may waxanteeg papaam usu. Duma plainte benn pastelien ci ñii. Pastelien yi may plainte kay mooy pastelien yi toog ci télé yi di wax ay waxu dof. Ñooñu nag nee naa leen maa ngi leen di dajaleel. Mais ñii nga xam ne boo kii et puis kii boo gisee moom yëgu sax lu xew, xamul sax foofu muy waxee.
Non, xamul sax.
Xamul sax ndeysaan, moo yàq suñu émission bi.
Kii xamul actualité sax.
Xamul actualité, xamul lu xew.
Dafa wax nii rek.
Day wax nii ndeysaan kii vraiment moo tax waaw.
Te naa la benn affaire. Mën nañ ko nommer de. Ci ni mu def nii.
Ah, sañ nañ ko di. Ay Kii sañ nañ ko atamit.
Ci lii. Diggante démb ak tey.
Tey waaw.
Si ku jógee Màkka laa jógee.
Wallaay.
Ñëw fii ci émission.
Dëgg la.
Ñëpp waa ji la ñuy waxtaane. Kii ban xeet la, fu mu jóge. Loolu ngay dégg. Mais kii est-ce que kii ñëpp ne te li gën a garaaw, ñëpp dañ ne nii la waa Pastef mel.
Waaw, ñëpp loolu la ñu ñëpp dëgg la de, waaye dëgg la.
Donc li ñuy waxtaane sax. Yow yaa ngi toog nga ne ñoo xam da nga leen considérer comme étant des opposants. Yow lañ lay reprocher, nga di ko bañ ba pare di ko Est-ce que dégg nga li ma la wax?
Waa. Maa la wax lii.
Ñun meluñu nii ba pare di wane kii la mu doon wax ne noonu ngeen mel di ko jëfe.
Waaw.
Man nga yor nguur ba pare di mer, man ci ñi laa ko gisee.
Man mosuma gis lii.
Yor nguur di mer. Yàlla jéngal nguur.
Di mer, di énervé.
Faut sourire.
Waaw, da ngay sourire wax.
Joxe ay argument.
Duudu, ñii duñu
Yow dem nañ ba ne ko léegi yow loolu, yow léegi.
Waaw.
Yow léegi, waa léegi yow wax ñu yow.
Waaw, ñu wax ñu.
Yow thème la. Du ay question li Aïssatou wax.
Waaw, ay thème, déedéet, mais thème la.
Thème la.
Waaw.
Thème yaa ngi nii.
Te yéen
Mais ci thème yi convaincre ñi lay déglu, ñi lay seetaan.
Mais mënu ko. Mënu ko.
Mais Aïssatou, yow sa coiffure bi. Yow Yow ku la rey.
Kenn seetaanu la. Ah, ku la faale.
Yow ma ko ñun nañu am quatre vues.
Wallaay ndeysaan.
Nous sommes des communicants.
Waaw.
Ñun mën nga toog ci plateau nii saaga sax.
Waaye ba yooyu tamit ñun loolu dañu fekkee ñu ko ñeente.
Mais ay góor Yàlla ngeen ko séqal. Bëgg loolu ñu xam ko de.
Déedéet.
Barki maam Cheikh Ibrahima Fall, li gars yi def yëpp mën nañ ko.
Ah, te ñoo la ko dàq sax ñun.
Fuuf.
Maa la ko wax.
Mais ñoom, malheureusement, du ci xam-xam la ñuy fale.
Déedéet.
Ci kuy saaga ak kuy jaay yëfu génn yi ak di def am yenn comportement vis-à-vis de certains.
Mais démb leer na doon loolu leer na.
ci loolu ngay
Loolu leer na.
Mais li ñuy perte ci point démb.
Ah.
Et puis amoo koo ko jëmale kurul si jigéen.
Waaw.
Jigéen bu am jom.
Waaw.
Buy créer di contribuer.
Waaw.
Kooku ngay jéem a taxaw di ko menacer.
Ñu ngi menacé, dañuy door bala nga dee. Eh waay ndaw Samba.
Kon daal kon mooy noonu quoi.
Ah.
Ci réew mi quoi.
Noonu la temps bi demee.
Xam nga loolu sax bu doon réew bu jaar yoon sax. Kii suba.
Mais procureur moo waroon autosaisir.
Waaw.
Ne ko doññet yóbbu.
Yow dañ ne dégg nga wax ne.
Waaw.
Foo ko teg?
Foo teg loola?
Foo ko teg?
Waaye daal mais.
Mais yow duñ jël suñu temps.
Déedéet, amul solo. Non, yaa
doo ñu distraire comme du nga wax léegi.
Déedéet, ñun on a Waaw, yaa yeneen.
yeneen.
Ndam li.
Waaw.
Ndam li.
Mais malheureusement, dans les débats,
Waaw. Waaw.
c'est comme ça qu'il se comporte.
Voilà.
Président def na tournée. Gis naa ne baaxul. Yow waxal ne gis naa ne baax na, lii moo tax. Man may la, man gis naa ne baaxul, lii moo tax. Ku nekk joxe. Mais dañu la sa dàll yi. Yow moom xam nañ la, yow xam nañ yow lii ak la lii. Yow dañ lay fay te yenn saa yi ñu dugg Google. Te gis nga defaan benn homme d'affaires, ñu ne la homme d'affaires bi moo lay jox xaalis.
Waaw.
Noonu quoi, noonu dugg Google sax di la
Terre à terre quoi, terre à terre.
Sosal la.
Mais non, quand même.
En tout cas sant Yàlla Omar nag comme la wax tout le temps.
Mais nag na nga gën a góorgóorlu.
Waaw, incha Allah.
Nga gën a góorgóorlu. Ndax man diggante démb ak tey, xam naa cofeel bi Sénégalais yi am si yow.
Walaay ndeysaan, man mi tamit dafa maa bett sax.
Assoumana Dione wax na ko léegi.
Walaay, maa ngi ko nuyu, mon frère Ansu.
Waaw, yaa ngi dégg.
Maa ngi koy nuyu.
Parce que cofeel bi xam naa ko. Waaye nag di nga laal ba laal laalaak. Te nañ fa bañ a egg.
Yaa ngi wax de.
Ñu te ngi ne tekk di dox.
Walaay dëgg la.
Fekk la ko Yàlla booleel, xamoo ko.
Dëgg la.
Te ñun kenn la ñuy roy. Ñun taalibe yi. Muy man ñii ak keneen. Di Sëñ Tuubaa, di Maam Cheikh Ibrahima Fall. Te Sëñ Tuubaa ba muy dem àndul ak kenn, te am na ñu mu àndal.
Dëgg la. Lu leer nga wax.
Yenn saa nag Yàlla jël nit. Muy dox moom kese. Nga yaakaar ne benn nit la, fekk 1 million de wala 2 millions de personnes la. Nañu yemale nit ñi fañ ko war a yemale, góorgóorlul.
Incha Allah.
Tu n'as pas droit à l'erreur.
Dëgg la.
Ñi nga xamante ne ñu ngi doon laam-laame sax seen mbëggeel ci yow, commencé nañ la bëgg.
Dëgg la, walaay dëgg la.
Du loolu yemale de.
Dëgg la.
Xam nga ñi sax avant mu lay bëgg sax mën na réfléchir, di xool. Waaye démb am na ñoo xamante ni ne nee nañ léegi ñun ñoo jël Aïssatou, boole ko dugal ko suñu biir xool ñun.
Walaay ndeysaan. Walaay ma leen di gërëm bu baax, di leen sant.
Waaw, donc macha Allah, te ñi lay topp tamit, ñi nga xamante ni chaque jour ñooy nekk si réseau yi tamit, mënoo leen fay.
Waaw, déedéet, mënu leen fay. Waaw, ñooñu moom mënu leen fay.
Mënoo leen fay.
Ñu sant Yàlla, Umar.
Waaw, ndax démb teg bi loolu amee rek.